Fii ci marché Liberté 6, ñi ngi fiy amal jënd ak jaay. Loole waral saafonte diggante ñiy jaay ak ñiy jënd. Moone jamono ji ñu nekk, feebar bii di coronavirus mi ngi wëy di lëmbe dëkk bi. Tax na nguur ak waa kër doktoor digle ci askan wi ñu taxaw te wëyal lii di geste barrière yi, maanaam takk masque, raxasoog ndox ak saabu, jëfandikoo gel hydroalcoolique, rawatina bi ñu gën a soxal, maanaam dànduwante lu tolloog 1 ba ci 2 mètre, ginnaaw bi ñu bari ñàkkalee solo takk masque. Wante jëfe li ni mel ndax dina doon lu yomb ci askan wi? Docteur Ndiaye, xelam màcc ci wàllum doxalinu doomu aadama, di ci àddu.
Dandante bi mooy lan? Mooy déjà bañ a organiser ay xew, ay ndaje. Fu ndaje am, dina jafe lool nit ñi bañ a dandan, bañ a laalante, bañ a nuyoo, bañ a duggante façon boo xam ne wàllante mën na ci am. Te feebar bi noonu lay lawee. Wàllante bi gaaw na torop te contact direct la laaj. Bon, nga takk, même soo takkee masque te di ngeen di weccoo, di laalante, di et cetera, mën na fa jaaree ci loxo yi wàllante am.
Xalil nag, moom di jaaykat ci marché Liberté 6, nee na lii di danduwante lu tolloog 1 ba ci 2 mètre mënul nekk ci mim réew.
Loolu mënul nekk fii de Sénégal fii, parce que ñun dañoo lu ñu xas ba tàmm quoi, mooy ñun duggante beeg génnante beeg et tout ça, comprendre? Parce que ñun Sénégal dafa am lu ñu baaxoo quoi, mooy saafuwante bi. Xam nga, des fois nga dajeeg ñun ñii ci biir, ma xëy si ñëw jox gaay loxo, saafuwante, mbëkk sujoot, comprendre yooyu yëpp. Donc ñun munuñ res et puis ñun munuñ def ñun distanciation physique suñu biir. Tey jii su ma xëyee ñëw joxuma kii loxo, day gis na kii mu ngi xëy nuyul ma. Du ko gisee noonu waa, du gisee ban damay daw maladie beeg affaire yooyu, mais day gis ne kii xëy si na nuyul ma, te su ma xëyee dama koy nuyu. Boo dem mun nga dajeeg sa benn mbokk tamit, nga xëy nuyoo ko, day gis ne kii amul yitte, comprendre? Donc ñun baaxoowuñu ay distanciation physique, ñun baaxoowuñu loolu.
Waaye nag kii di Babacar moom nee na loole dana mën a nekk ci kaw kilifa diine yi ñaax askan wi. Lu ko mooy nguur gi taxawal ay daan ngir ñu sàmmonte ak boobi doxalin.
Fii daw nekk si réew mi nga xamante ni soo waxee du la déggal. Kilifa diine ñoo yor kàddu gi, ñoom buñ ko wax leen si bàyyi xel. Mais bu dee suñu kilifa administration yi, askan wi teniruñu compte seeni wax. Lenn rek moo tax ñu mën a def le maximum possible yet. Bu yet amee, dinañ mën a respecter normes yi. Bu yet amul, dégguñu ay wax. Gaynde bu tëx du dégg jat, c'est juste ça.
Ci gis-gisu docteur Mouhamadou Moustapha Faye, moom mitam xam-xamam màcc ci wàllum saytu doxalinu askan wi, lii di ñàkk gëm feebar bi gàllankoor la ci.
La sensibilisation, ça reste tamit, parce que bu ñu nee nit ñi nañ sorante rek et loolu accompagner wuñ ko benn sensibilisation boo xam ne du yem ci wax, déedéet, du yem ci wax, waaye day yemaale ci jëf, wàcc sur le terrain tamit di saytu loolu, comme ni ñuy saytoo couvre-feu bi par exemple. Heure bi ñëpp dañoo war a tëdd, comme ni ñu koy saytoo noonu la ñu war di saytoo tamit distanciation sociale. Mu jaral ñu ut ay nit ñoo xam ne dañ leen di teg pour loolu. Su fekkee mënta nekk tamit, ñu gën a yokk sensibilisation pour nit ñi mën a xam ne distanciation sociale tamit c'est vraiment utile, ndax bu ñuy sorante rek, yaakaar naa ak yeneen mesures yi bu ñu koy jël léegi, yaakaar naa virus bi jóge fi.
Moom jàpp na ni sax ñàkk a ñaax askan wi mën naa lawal feebar bi di coronavirus.
État tamit renforcer la sensibilisation, nit ñi tamit renforcer la sensibilisation, te bañ di dugal yenn idées yi ci bopp yi naan feebar bi amul. Loolu dafa des, parce que ñu bëree bëri bëri, boo xoolee réseaux sociaux yi, ñu bëree bëri loolu lañ lay wax. Et loolu dafa dem ba pour ñu respecter distanciation sociale bi day doon problème.
Docteur dolli ci ne Ku nekk am na wàll ngir xeex bile feebar.
Il faudrait que nit ñi delloo soit seen xel, xamaat ne la maladie est là et que loolu ñu leen di wax ci distanciation sociale, c'est pour le bien de tout le monde. C'est pas pour l'intérêt de l'État ou l'intérêt d'une autre personne, c'est pour l'intérêt de tout le monde. Kon solution bi daal mooy ku nekk conscientiser wu, ku nekk xamaat feebar bi muy fi, ku nekk jël ses responsabilités.
Distanciation physique, maanaam soriante lu tolloog 1 ba ci 2 mètre, doon li waay docteur yi faral di digle bu ay xeetu jàngoro yu mel ni coronavirus amee. Loole yépp nag, li ci jublu moo di aar sa bopp ak aar ñi la jege.